Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Mbàkke Madina.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kon dañuy continuer liggéey bi ba tey rek. Ki ñu dalal nañ sànq suñ Xaadim Gueye la, bokk ci taalibe Cheikh Mouhamadou Lamine yi. Kii di suñ jëwrin Pam Ndiaye, moom itam bokk ci daayira bi. Daayira bi nga xam ne moom lañ di defar Cheikh Mouhamadou Lamine, moom sëñ Ibrahima Mbacke, moom mii mu bokk ci njiit yi di def lu am solo. Kon sëñ Pam Ndiaye dañ koy jox kaddu gi mu nuyoog mbooloo mi rek, ñu dog di yëkkati suñu kaddu laaj ko ci lenn ci daayira bi ak nu muy doxee. Loolu lépp bëgg nañ koo xam, ndax mbooleem koy ndaw te dëkk ci koñ bi war ngaa ñëw ci liggéey bi nga xam ne na nga koy defal doomi sëñ Mbacke, doomi sëñ Ibrahima Mbacke, muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke. Ñu ñaan Yàlla yàggal ko fi lool ci barke sëñ Touba. Kon sëñ Pape, dañ lay jox nga nuyoo ba pare, ab bu ko defee nag ñu laaj la leen ci wàllum daayira bi.
Waaw, auzu billah, bismillah, ani Yàllaahu. Maa ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di rafetlu liggéey bi, ndax am na solo. Ndax kat lii liggéey Sëñ Tuubaa la. Ndax liggéey Sëñ Modou Moustapha wàcc ba ci sëñ Mbacke Madina, kooku moom da gën ko kawe. Kon loolu liggéey Sëñ Tuubaa la. Kon ñu ngi nuyoo bu baax a baax mbooloo bi, di leen jaajëfal ci dalal bi ñu dalal ak ñëw gi ñëw ci kër gi. Kon loolu am na solo, ñu leen di ziar bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf sëñ Pape, kaddu yi am na solo. Bokk dañ lay laaj lenn rek ci doxin wi nga xam ne moom la daayira bi di doxe fii ci kër sëñ bi, nga xam ne ginnaaw bu Yàlla wéyee rek mboolem lépp luñ fi taxawee, muy wàcce kaamir yeeg bernde yeeg yëpp rek, daayira bi koy def, te ñu koy def ay taalibe lañ yaakaar Cheikh Mouhamadou Lamine. Kon lenn loo xam ne rek ci la daayira bi di doxee, noo ko mën a yaatale ba mu gën a yaatu, ba mbooloo mi dëkk ci koñ bi xam ne kan ña ngi defal fii ab daayira doomi sëñ Ibrahima Mbacke muy Cheikh Mouhamadou Lamine. Loo ci gën a yaatal rek ba ku ko dégg xam ne ñii koy def kat ay gone lañ yoo xam ne sëriñ bay seen sëriñ, ñu dajaloo seeni 5 ak seeni 20 lépp di ko dajale di ko andi fii, di ci def ay wàcce kaamir, di bernde, di jox gan ñi. Kon sëñ Pape, lépp loo ci gën a leeral rek, lu mu gën a yaatu rek gën, ndax lu baax moom lu mu gën a yaatu rek gën. Kon bisimilah sëñ Pape.
Waaw, di la sa santal Yàlla bu baax, ndax daara bi dafa woy turam. Ndax bi ñu koy taxawal, sëñ Mouhamad la dañu tudde naa ko daara Matlabul Fawzayni. Kon loolu dara gënu ko kawe. Wax dëgg Yàlla, ñu am ay pas-pas, ñu nekk jàmbaar ñoo ci nekk, ndax duñ tay tey duñ yokk yokkal, ndax ñu ngi ci liggéey bi. Ndax fa mu gën a xatee, boo leen soññee da ngeen gis. Te dañu indi seen ñaq, indi seen doole, bàyyi seen temps, waaye nag da koo jar, ndax ki ñu koy def jëfal moo tax. Ndax buñ nee sëtub sëñ Mbàkke Madina lañ jëfal jëf ji, jëf gën koo kawe, jëf gën koo mag, jëf gën koo foor. Kon ñi nga xamante ne ñoo xamante ni ñoo bokk ci koñ bi te bokkuñ ci daayira bi, maa ngi sàkku ci ñoom ñu ñëw bindu ci daayira bi, bokk ci daayira bi, te xam ne daayira bi ñu ngi réaliser ay mbir yu am solo. Naam, damañ commencé léegi yàggut, waaye gis nañ ñu def ci kéemaan goo xamante ne nii nit ñëw na ci ab dëkk, am fi ay ati at, te li mel ne mënu ko def. Ndax loolu boo gisee li koy waral pas-pas bi mooy gëm sëñ Touba ak bëgg sëñ Touba ak wóolu ko. Te ab koñkat boo ci nekkee, ki nga xamante ne nee nañ moo fa nekkee sëñ Touba, kooku bu dee yow gëm nga sëñ Touba, moom nga war a dem tafu ci moom. Kon ñi nga xamante ni ñoo waa koñ bi te gëm ak wóolu Seex sëñ Mamadou Lamine mii, ñu ngi leen di ñaan ñoo bindu ci daayira bi, ubbi leen suñ buntu ñëpp. Ñi nga xam ne ñoo taxawal daayira, ubbi nañ buntu yëpp. Képp ku nga xam ne bëgg ngaa ñëw, boo ñëwee dañ la bind, jox la, wax la daayira bi sart yi ni muy doxee, ñu continuer doxal, ndaxte bu ëllëgee ñu def lu kaw njort. Ndax wax dëgg Yàlla, li nga xamante ne moom lañ séntu woon kawe na njort, te loolu moom liggéey sëñ Tuubaa rek moo ko man. Waaw, kon maa ngi woo ñëpp ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, ñu ñëw bindu, te xam ne lii mbir mi du mbir dañ ko yaatal ñëpp, ñu tax ñëpp mën cee bokk. Ndax mbiri Sëñ Tuubaa moom da nga yaatal rek, boo yaatalee ñëpp ñoo bokk. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara, wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ. Kon ñoom ñu ngi sant bu baax a baax, di gërëm bu baax a baax a baax, te xam ne lii ñu def nii Sëñ Tuubaa lañ ko liggéeyal. Ndaxte lii dafa jafe, dafa jafe, ndax daara boo xam ne bu taxee yàggut, ñu def ñu mën fay def lii lépp ak cant gu wér a wér la. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, te di leen wax ne leen ñu ñuy woote ñi ndax ñu gën a am takkuwaay, am mën a liggéey Sëñ Tuubaa baax a baax.
Jërëjëf, kii kenn la ci daayira bi, muy sëñ Pape Ndiaye, bokk ci membre yi daayira bi. Kon xam naa dinañ ci seetiwaat ñeneen rek mu gën a yaatal, ndax lu mu gën a yaatal rek gën ci, ndax seen bi nga xam ne ki ko moom ci kër gi la bokk, di taalibeeb sëriñ Ibrahima Mbacke, mu tudd ñu tuddee seen bi Noorul Munir. Mu lépp loo xam ne rek ña ngi koy jëf fii ci koñ bi, da koy jël di ko dugal di ko tasaare, ndax moom ci kër gi la bokk. Kon sëñ Pape, ña ngi lay ñaanal ci barke sëñ Touba, Yàlla def ñu teewe ko ay déwén i déwén. Di leen sant yéen ñëpp. Kon jërëjëf sëñ Pape, jërëjëf waaw.
Di ñaanal sëñ Ablaye tamit, xam nga, waaw, kii bi itam bi dem ba nekk télé. Waaw, wax dëgg si Yàlla, moom it borom baax la, parce que lii tamit bu ko neexoon yëpp bañ ko cee fekk. Waaw, ndax fayuñ ko ci dara, muy def rek te kii tax te Yàlla tax. Moom it ab kii la, àll bi la tamit nekk ci kër sëñ bi.
Bu ko neexoon mu dem feneen def leneen wala mu xëy ci palaasam, mais defu ko, bàyyi lépp lu mu doon def ñëw ci bis bi taxawu ko, fas yéene ko ànd ak ñun ba mu jeex. Kon loolu lu kii la, lu rafet la. Di wax ne rek maanaam lépp loo xamante ne mu ko ci sil mu kii ko ñu kaw njortam. Waaw, di wax ne daal kontaan nañ loolu daal, wax dëgg saal biir bi moom ala xaw na. Waaw, xëy nañu suñu njàngam ak kii bi alxuraan bi. Waaw, après mu ngi ci ak ay ndékki bernde, te xam naa ne noonu lañ koy fas yéene kii jàppoo añ reer. Waaw, bu ko defee buñ paree jublu si njàngam kii bi. Waaw, kon xasaay ni kon daal ñu ngi ñaan daal lépp loo xamante ni rek def nañ ko ci rek, def nañ ko ci lu baax rek, suñu borom def ñu kii ñu ko fulal ñu ko. Waaw.
Jërëjëf sëñ Moussa Ndiaye, kàddu yi am na solo lool. Ña ngi lay ñaanal Yàlla ci barke sëñ Touba, saa borom gën laa sàmm, bàyyi la ci rek tam ci yow tam ci mbooloo mi nga xam ne yéenay def daayira bi, Yàlla gën leen a sàmm ci barke sëñ Touba.
Duniyaay kërum naqar te dépp waraakoon waraat na kuy jullit ci waaju baaxoon nan maa sa jooy sëriñ Madina dem na sun waajo doon wéttalu xol ya wéy na.